Après ñu mën a ubbi micro ñeneen ñi.
Téere bi da koo faram-fàcce, tuddee ko alkitaab mufassala. Ñu ne ko déedéet. Ñu ne leen am na loo xam ne dañ ko caa mbëmbëstal. Mooy téere bi dafa ñëw indi ko en gros, ñu ne sunna yi wala seen xadis yooyu ñoo ñëw di ko détaillé. Ci soo demee ci surat 6 aya 114, Yàlla wax na: afa gayra Allahi abtaghi hakaman wa huwa allazi anzala ilaykumul kitaaba mufassala. Ndax damay sàkk ci kudub Yàlla ab àttekat? Yonent bi mooy wax, moom mi nga xam ne moom Yàlla mi nga xam ne moo wàccee mu jëm ci yéen téere bu ñu faram fàcce bi. Ñee leen téere bi faram fàcce wuñ ko, am na loo xam ne sunnaa koy leeral, fii dañ ko fee mbëmbëstal rek. Kon Yàlla li mu wax ne téere bu ñu faram fàcce la, nee nañ leen du dëgg, ngeen gëm ne du dëgg, sax ci gëm ne du dëgg, ba noppi jàpp ne yéen gëm ngeen Yàlla te weddi ngeen Yàlla.
Waaw, te Yàlla am na aussi ñaari audio Oustaz Aba, xam naa ñu teg audio yi rek.
Amul kenn kiy dund nekk ci ab te lu ñu la wax dañ lay indil preuve. Te loolu ba ma ko dalee wax 2017, 2018, nee naa nii ñuy waxee ci diine, amul kenn kiy dund nekk ci ab xaaj ku sañ loolu. Loo wax indi référence ne nit ñi dem leen ngeen vérifier. Te luñ lay wax duñ ca yokk, duñ ca wàññi, dañ lay wax li Yàlla wax yem ci. Te suñ ko waxee day leer. Suñ lay indilu baat, dañ lay wax ne baat bi Yàlla moo ko firee barab sàngam, indil la ko, tegal la ko, te soo ko dugalee ci aaye bi lépp day taxaw.
Beneen audio bi.
La ngay jottali, bu ci wut daraja, bu ci wut dara, waxal li Yàlla wax yem ci, bu ci yokk, bu ci wàññi, bu ci dugal sa xalaat, bu ci dugal sa gis-gis.
Waaw, yii de la Mbacke Sakho. Am na beneen vidéo bu nekk ci kaw, ma teg ko wala ñu continuer.
Ah.
Mais Aba, Mbacke Sakho li mu wax daal leerut.
Waaw, xoolal Mor ta Mor, dama lay wàccee de, da ngay bàyyi bu Oustaz Aba pare exposé bi, ñu yéegal la.
Moo tax ñii waroon nañu yéegal fekk pare wuñu quoi, dañuy perturbé.
Su paree dinañ la jox kàddu.
Ñii waroon nañu yéegal fekk pare wuñu.
Léegi Oustaz Aba, kon ñun ñëpp dégg noonu nañ Mbacke Sakho li mu wax. Léegi ñoo ngi lay jox kàddu gi rek nga ñëw ci xool ndax li mu wax loolu jë sax mën naa ndax loolu alxuraan wax, li mu wax ci xelum boppam nga ñëwul ci, parce que xam nañu kii moom dajjal moom day jaxase rek. Bismillah.
Xam nga di jàng ay aaye te xamoo li aaye di firi. Loolu
Non, Yàlla ne téere bu bàyyiwuma dara. Yow nga naan
Moussa wàcc Moussa, wàcc ci moo tax bu leen yéegal ñii te pare bu ñuy exposé, dañuy saboté.
Non. Non.
Wàcce naa ko, wàcce naa ko, continuer.
Voilà. Léegi la mu wax moom kon leer na. Kon moom nee na lépp lu Yàlla wax leeral na ko ci biir téere bi, amul yonent bi mooy leeral, amul nangam. Daniel audio bi dégg nga mu ne li Yàlla wax, wax nga yem ci, bu ci dugal sa xalaat, bu ci dugal nangam, ñépp ko dégg mu wax. Kon lii ñuy laaj soxlawuñu xalaatu kenn, ndax ku ne yonent bi amul droit leeral, leer na. Aaya lañ bëgg ngeen teggi teg, loolu soxla amul leen aaya bu ko leeral incha Allah. Bu leen fi ñoo da ngeen weddi Yàlla, weddi Yàlla wax déedéet, loolu lay ñu ne weddi wuñu li Yàlla wax. Ñun dañoo wax ni Yàlla dafa ne yonent bi mooy leeral: wa anzalna ilayka zikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim. Ñoo wàccee ci yow alxuraan bu nga leeralal nit ñi, ngeen di tekkiwul loolu. Kon fekkee tekkiwul loolu, kon aay yi ñëw leen ngeen leeral ko ci biir alxuraanu karim, passé xalaatu bopp yéen. Déedéet. Wala nga non fii la Yàlla, fii la yem. Kon boobaa kon danga nanga ni kon tiim nga ko mais leerul. Kon ana leeral bi nga doon wax? Kon soxla wuñu loolu. Muy benn bi ñuy njëkk a ñëw, mi ngi sootul Araf, nga commencé aaya 43 ba 47, muy asxaabul Araf ñu tuddee aaya bi. Yàlla dafa wax ni ëllëg bu àttee dina am ñuy dugg aljanna, am ñuy dugg safara. Waaye nag li gën a yéem mooy Yàlla dafa wax ay nit yoo xam ni dugguñu aljanna, dugguñu safara. Te li ñu xamoon mooy ku def lu baax dem aljanna, safaan dem safara. Léegi ki duggul aljanna, duggul safara, moom lu mu def? Preuve lañ bugg ci alxuraanu karim, lu mu def. Comme ni nga alxuraan leeral na lépp, kon alxuraan dañu leeral ni ñii li lañ def ba dugguñu aljanna, dugguñu safara. Ndax kat alxuraan bu ñuy wax ni def leen lu baax, dugg wan ñu aljanna, pour wan ñu yoon bu baax bu ñu war a jaar pour dugg aljanna. Bu ñuy wax safara, daf ñuy wan yoon bu bon bi nga xam ni fu ñu fa awee safara lañ jëm, Yàlla ci Yàlla musal. Kon nag bu waxee ñi nga xam ne dugg dugg safara, kon faw mu leeral ñi kon lii yoon bii ko fa aw doo dugg aljana, doo dugg safara.
Bu ñu ko leerul rek, kon Yàlla wax nañu ay nit ñoo xam ne dugg ñaa dugg safara te leeruñu ñu, ñooñu waral loolu. Kon boobaa kon la ngeen wax ne Alxuraan sax la woon leeral, leeral na, waxee day màbb. Yàlla dafa wax ni wa naada asxaabul jannati asxaabu naar, asxaaba naar, waa aljanna woo waa safara ni leen an xad wajadna ma waadna rabbuna xaqa, ñun de fekk nanu lañu suñu borom dig muy dëgg, mooy bi ñuy dugg aljana dugg safara. Fa hal wajadtum ma waadakum rabbukum xaqa, ndax yéen li leen seen borom digoon fekk ngeen muy dëgg? Kon ni ñu dugg nañu pare, ñu dugg aljana dugg safara. Xaaloo naam, waa safara ne axa kay. Yàlla ni fa azana muazinun baynahum anna laanatullahi ala zalimin. Ñu daal di joxe ndigal nag ci diggante bi, daal ni ah, Yàlla kat nee na bis ñi ki tey ñi dugg àjjana ñu dugg safara, léegi rëbbum Yàlla nekk na ci way tooñ yi, kon waa safara la. Allazina yasudduuna an sabilillahi, ñi nga xam ne ñoo doon baare yoonu Yàlla bi, wa yabxuunaha iwajan, ñaan du yoon bu baax, wa hum bil axirati kaafiruuna, ñoo dañoo weddiwoon alaxira. Waaye Yàlla nag wa baynahuma xijaab, diggante aljana ak safara am na baaraas bu dox seen diggante. Yàlla ni wa ala laaraafi rijaalun, am na gaa yoo xam ne dañ nekk laaraaf, yaarifuuna kullan bi simaahum, xam nañ waa aljana ñenn, xam nañ ci waa safara ñenn. Yàlla ni wa naada asxaabal jannati, ñoom ñu woo waa aljana ni leen an salaamun aleykum, Yàlla jàmm Yàlla wàcc ci yéen. Yàlla ni lam yadxuluha, ñoom dugguñ aljana de, wa hum yatma'uuna, waaye ñi nga xemmeem dugg aljanna. Yàlla mu ne wa iza surrifat absaaruhum tilqaa ashaabi naari, bu ñel wëlbatee ba ñu jàkkaarloog waa safara, xaalu rabbana laa tajalna maa xawmi zalimin, yow Yàlla bu ñu boole mukk ci ñi nga xam ne ay tooñkat lañ. Kon ñoom dooguñu aljanna, dooguñu safara. Léeg-léeg ñu wëlbati leen jàkkaarloog waa aljanna, leen nekk leen ci jàmm. Léegi ñu wëlbati leen jàkkaarloog waa safara, Yàlla bu ñu yóbbu fee. Léegi nag Yàlla ate na bi ate wa fa azzana muazzinun baynahum. Kon Yàlla ate na waa safara ak waa aljanna. Kon lu waral ñee dugg ñu al dugguñu safara? Comme ni nga Alxuraan soxla yonent bi ko tafsir, soxla yonent bi leeral, laaj nañ bépp coraniste ak Mbàkke Saaxo mu leeral ñu gaayoo la araaf yi lan moo la yóbbu la araaf. Te nag soxlawuñu benn explication bu dul ci Alxuraanu karim aaya, incha Allah. Beneen aaya bi ma nga ca suuratu Mariam, aaya 67 ba 72. Yàlla xamal nanu ni ñéppay dugg safara, muy lu yéeme. Après dugg safara pare nag, ci la Yàlla commencé muccal. Ndax kon ñëppay lakk wala déet? Nañu ko leeral. Kon nu ñëpp duggee safara, ndax Yàlla moo ni fa wa rabbika la naxsurannahum wa sayatini suma naxdurannahum xawla jahannama jisiya. Géñ naa sa borom ni dinaa leen fang ñoom ñépp ak saay-saay seytaane yooyu nga xam ne ñoo leen sànkoon, ma teewal leen ñu war jahannama jisiya, ñi way sukk. Suma la nanzi'anna min kulli shi'atin ayyuhum asaddu ala rahmani itiya. Ma daal di jël nag kuréel bu ne ñi sa gën a weddi Yàlla, jiital leen. Suma nahnu alam billazina hum awla biha silliya. Man Yàlla xam naa ñi ñoo ci njëkk a dugg. Waaye Yàlla wax nag wa in minkum illa wariduha, amul kenn ci lu dina dugg safara. Wa kaana ala rabbika xatman maqdiya, lu Yàlla àttale day am. Yàlla wax ne summa nunajji lazina taxaw, man Yàlla ma soogay muccal nag. Summa la utilisé, kon dugg bi dina am diir, Yàlla soogay muccal. Kon ndax ñëppay lakk? Ñëw leen ngeen leeral ñu naka la ñëpp duggee aljan, duggee safara, après Yàlla soogay muccal. Comme Alxuraan soxlawu tafsir, ngeen indi aaya boo xam ne moo ñu leeral loolu. Waaye nag li gën a yéeme, dafa am beneen aaya boo xam ni Yàlla daf ci wax ni ñi gëm Yàlla tey def lu baax du ñu jege safara, réy ba sax du leen dégg, duñ ko dégg. Kon du ñu déggee ñaari aay. Yàlla ni fii ñëppay dugg safara, wa in minkum illa wariduha, ñëpp fay dugg la Yàlla wax. Lu Yàlla atta day am. Am beneen aaya boo xam Yàlla fa ni carrément ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla tey def lu baax duñu dugg, duñu sax dégg riir ma. Ñoo leen ngeen leeral ñu ñuy déggee ñaari aaya bu dee yonent bi leeral aaya xool ko. Beneen aaya ba ma nga ca Yàlla ñu wax ni innakum wa ma taabuduuna min dunillahi hasabu jahannam antum laha waridun. Yéen yéeféer yi ñu weddi Yàlla, la ngeen doon jaamu Te du Yàlla ñooy doon matti jahannama. Yéen de way dugg ngeen foofu. Law kaana haulaai alihatun ma waraduha, ñii bu ñu nekkoon ay yàlla duñu dugg safara. Wa kullun fiha xaaliduuna, yéen ñëpp di ngeen sax safara. Lahum fiha zafirun, am ngeen fa ak yuuxu. Wa hum fiha la yasmaun, te de kenn du dégg seeni njàmbat googu la. Yàlla ni inna allazina sabaqat lahum minna alxusna, ñi nga xam ne nag jiital nañ lu rafet, ulaayika anha mubaduna, ñoom leen di sori safara, dañ leen di sori safara. Te Yàlla waxoon ne ñëpp fay dugg. Bii mu ne ñi nga xam ni defal nañ lu rafet dañ leen di sori safara. Laa yasmauna xasiisaha, duñu sax yëg riiru safara. Kon ñoo leen ngeen leeral ci Alxuraan lan lu Yàlla wax jublu ci wa in minkum illa waariduha, ñëppay dugg safara. Après Yàlla soo koy muccal. Yàlla ñëwaat ci aaya bii ni ñi nga xam ne jiital nañ lu baax, ñoom de dañ leen di sori safara pare duñ sax dégg riir ma. Comme yonent bi amul leeral, bu leen fi wax da ngeen weddi Alxuraan ne gëm nañu Alxuraanu karim, gëm nañ ni waxu Yàlla la, amul contradictoire. Yonent bi sosam Yàlla yónni woon leeral nañu lépp ba mu leer. Yéene weddi leeral yonent bi, kon yéene ñëw leeral albayinatu alal mudda'i, loolu lañ soxla. Beneen aaya ba mi ngi sootul Aaraaf aaya 6. Yàlla waxaan ni fala nasalanna allazina ursila ilayhim wala nasalanna al mursalin. Yàlla dafa géñ, laamul xasam la, géñ naa ni dinaa laaj ña nga xam ni yónni woon naa yonent yi ci ñoom, ndax yonent yi ñëw nañu, laaj yonent yi ndax dem ngeen. Kon Yàlla dina la ku ne Yàlla dina laaj. Waaye fa am beneen aaya boo xam Yàlla fa am ñoo xam ne du wax ak ñoom yow xiyam. Kon ku Yàlla lay laaj ke dana wax ak yow. Kon naka lay ñàkkee wax ak yow pare laaj la? Bismillah, ngeen leeral ñu ko. Yàlla ni inna allazina yastaruuna bi ahdillahi wa aymanihim samanan xalila, ñi nga xam ne weddi nañ Yàlla, jëndee kóllëre gi, ngëm Yàlla gi ak li ñu war a defante Yàlla muy ngëm Yàlla gi, jëndee ko pañetu àdduna gi muy lu néew. Ulaayika laa xalaaqa lahum fil axira, du ñu am benn cër ci àlaxira. Wala yukallimuhum Allah, Yàlla mu ne du ma wax ak ñoom. Te Yàlla waxoon ne wala nasalanna allazina ursila ilayhim, dinaa laaj képp koo xam ne yónni woon na yonent ci yow. Kon koy laaj dana wax ak yow. Te bii Yàlla ne na wala yukallimuhum Allah, du ma wax ak ñoom. Kon nu ñuy déggee ci Alxuraan ngeen leeral ñu, Yàlla ne dinaa leen laaj, dinaa wax ak ñoom, bii moo du ma wax ak ñoom. Kon ni ñu koy déggee incha Allah, preuve lañ soxla. Comme nee ngeen Alxuraan sax la wu tafsir, ñu wan leen li ngeen wax dara dara wéru ci, dara wéru ci. Kon loolu ay slogan, ay termes yi ngeen di wax nii rek, mais dara taxawoo ci. Da ngeen di wax ñu indi leen ay preuve yoo xam ni mënoo leen ko dindi, mënoo leen ko dindi. Loolu li ma bëggee wax léegi-léegi, boo demee ci Ali Imran aaya 77 da nga ko fekk foofu. Ñu ñëw ci aaya bi nga xam ne yéen mooy seen aaya bi ngeen di tënk ci julli: wala xad aataynaaka sab'an min al masani wal qur'aan al azim. Nga Yàlla nee na dëgg dëgg jox naa la juróom-ñaar yu ñuy baamu ak Alxuraan bu tedd. Boo leen firee juróom-ñaar yooyu Fatiha, da ngay indi benn benn aaya Alxuraan bu ko firee Fatiha lañ soxla. Benn aaya Alxuraan bu ne juróom-ñaar yooyu mooy Fatiha lañ soxla. Bu ñu wax ne seeka nangam déet, boo nee seeka nangam rek yow Alxuraan leeral la, mais sa xel moo la leeral yow. Kon boo ne kon bul ne Alxuraan soxla tafsir, kon da nga bañ leeral yonte bi, bëgg a jël sa xelum bopp, sa leeral bopp yow. Kon da ngay indi fan la Yàlla waxee ne sab abab mooy Fatiha, masaani mooy lu ñuy baamu, fan la Yàlla waxee lu ñuy baamu mooy ñaari raaka, da nga koy indi mu leer ci ay Alxuraanu karim. Tekki Yàlla ni wal quraan al azima ak Alxuraan bi tedd, jox naa la juróom-ñaar yi ñuy baamu ak Alxuraan. Waa ndax juróom-ñaar yooyu la dafa bokk ci Alxuraan wala ci Alxuraan la bokk? Bu dee dafa bokk ci Alxuraanu karim, lu tax Yàlla jox naa la juróom-ñaar ak Alxuraan? Ngeen leeral ñu ko incha Allah. Wala juróom-ñaar dafa bokk ci Alxuraanu karim, bu dee bokk ci Alxuraanu karim kon du waxu Yàlla, kon waxu kan la? Waxu yonent Muhammad la wala waxu saxaaba la wala waxu malaaka la? Bu dee du waxu Yàlla, kon nangu ngeen ni yéen a ngi jaamoo Yàlla leneen loolu waxu Yàlla, kon màbb ngeen seen pas-pas. Kon lii pas-pasu caaxaan la yoo xam ni wax dëgg Yàlla ci ay tappale leen taxaw. Beneen aaya ba mi ngi ci sootu Baqara aaya 188 ba 189. Yàlla mu ne wa laysa al birru an ta'tu al buyuta min zuhuriha walakin al birra man ittaqa. Yàlla mu ne baax nekkul ci ngeen di dugg ci kër tëb miir.
Waaye baax mooy ragal Yàlla. Waatul buyuuta min abwaabiha wattaqullaha laallakum tuflihun. Boo leen dugg ci kër, jàllal ci buntu bi te ngeen ragal Yàlla. Kon ndax ki tëb miir daa ragalul Yàlla wala déet? Kon ndax kuy dugg sa kër jaaroo ci bunt bi nga jaar feneen ñàkk ragal Yàlla la? Ah, aay bi de, bu fekkee yaxu aay bi ngay fii la lay tekki. Ndax kon képp ku tëb miir ragal ko Yàlla. Ndax bu dee loolu du mbaax, mbaax moom lu nekkul mbaax rek mbon la. Kon tëb miir ndax daa xaram lu bon dañ si bindal bàkkaar wala déet? Ndax Yàlla bu nee nekkul mbaax, lu nekkul mbaax lu bon lay doon. Kon ngeen leer ñu wala dafa am sababu nuzul bi taxoon aay bi wàcc. Wallahi boo leen del sababu nuzul ba doo leen xam lan la aay bi wàcc. Kon laaj nañ ko koranis yi ak Mbàkke Saaxo. Beneen aaya ba mi ngi sootu Nuur, aaya 33. Yàlla wax ni wala tukrihu fatayaatikum alal bigaa in aradna tahassunan li tabtaxu arada xayaati dunya faman yukrihinna fa inna Allah min baadi ikrahihinna xafurun rahim. Yàlla mu ne bu leen forcer seeni jigéen ñi, seeni doom yi jigéen, seeni jigéen ñi suñuy jaay seen bopp, bu fekkee ni dañoo bëgg a sangewu. In sart la de, mooy ndax kon boo bëggee sangewu ma nga ko forcer? Ndax aay bi loolu la wax. Bu dee yaxu aay bi ngay dégg, loo nga ci dégg mooy bu leen forcer seeni jigéen ñi ñu dem jaay seen bopp ngeen bëgg a fàggu alalu àdduna, bu fekkee ne ñoom bëgg a sangewu. Kon bu ñu bëggee sangewu, bu ñu bëggul sangewu, kon du caaxaan, kon ma nga leen forcer ñu dem jaayi ji. Kon bu dee yaxu aay bi loo nga ciy dégg. Boo delluwul ci sababu nusul ba nga xam lan moo amoon ba Yàlla wàccee aaya bi, boo ko firee loo ko ci firi muy musiba bu rëy. Kon kenn mënul firi alxuraanu karim sukkandiku ci yaxu aaya bi noonu di firi. Loolu caaxaan la boo xam ni ñañ koy wax mooy ñi nga xam ni xamuñu dara. Beneen ba bi ñuy indi mooy mi ngi sootul Kahfi, aya 93 ba 97. Yàlla wax ci Yaajooj ak Maajooj. Yàlla fa wax benn buur bu baax bu ñuy wax Zul Xarnayn, romb na benn dëkk, waa dëkk ba ñaxtu ñu ko am na ña ay ñu nekk fii ñu wax Yaajooj ak Maajooj, dañuy ñëw di dugg di yàq, dañu bëgg am ñu la jox nga defal ñu baaraas suñu diggante. Léegi li leen di laaj mooy Yaajooj ak Maajooj ay nit lañu wala ay jinne? Bismillah. Ñaar lañu, ñaar kese, Yaajooj ak Maajooj, wala ñaari xeetu su Yaajooj ak Maajooj? Lépp Alxuraan lañ bëgg ngeen leeral ñu ko. Zal Xarnayn defal leen barrage ci diggante ñaari montagne. Waaye jamono dox na, ñaari montagne kese te teewul nit. Avion yaa ngi yàlla romb montagne yi. Te Yàlla dafa wax ni mujjug jamono leen Yàlla ubbi ko, ñoom ñi ngeen tëj ba léegi léegi. Waaw, kuñ defal ñaari montagne rek barrage, ndax loolu mën laa tax nga coupé la diggante bu àdduna bi? Dëkk yi nekk si àdduna bi yëpp am ay aéroport, avion yaa ngi wàcc, kon ñoom mën nañoo voyage dem. Moo tax mënuñoo bouger. Kon ñan ñooy Yaajooj ak Maajooj? Fa da ngeen wax ni Alxuraan leer na, di ngeen ñëw ngeen leeral loolu. Yàlla wax ni xaalu yaa zal xarnayni, ay yaa zal xarnayn, inna Yaajuuja wa Maajuuja mufsiduuna fil ardi, ñu ngi yàq ci kaw suuf. Fa hal naj'alu laka xarajan ala an taj'ala baynana wa baynahum sadda, ndax duñu am luñ la jox nga defal ñu baaraas suñu diggante? Xaala ma makkanni fiihi rabbi xayr, li ma sama borom jox moo gën. Fa a'inuni bi quwwatin aj'alu baynakum wa baynahum radma, dimbale ma force rek, ay manœuvre, ma defal leen seen diggante barrage. A'tuuni zubaral hadid, indil leen ma ay weñ, ay dogati weñ. Hatta iza saawa bayna sadafay, ba mu nat ba mu jot diggante ñaari montagne yi, espace bi. Xaala anfuxu, mun a ëf leen, taal leen. Hatta iza jaalahu naaran, ba mu dem ba nekk xal. Xaala atuuni afrigu alayhi xetran, in leen ma sotti ci weñ goo xam ne dañ koo jaxaseeg përëm wala nga ni beteex. Yàlla ma famastaawu an yazharuhu famastaawu alayhi naqba. Bu ñu paree mooy leen lii ñoom mënuñu koo bënn, mënuñu ko yéeg. Waa léegi jamono dox na, léegi moom ay avion ngi jàll, ay bateau ngi wër. Moo tax ñoom mu ñoo génn ba léegi. Te Yàlla dafa wax ci sootu Anbiya aya 97, mu ne xatta iza futtihat yajuuja wa majuuja wa hum min kulli xadabin yansiluun waqtaraba wa'dul xaq. Bu ñu ubbee Yaajuuja ak Maajuuja, nga gis leen ñuy babbee koy ñëw, bépp montagne, tund fépp ñu yëg fees dell ci kaw suuf.
Ndax lan? Yàlla mën a waqtaraba wa'dul haqqi, ndax tukki àdduna jege na. Kon bu tukki àdduna jege la Yàlla ubbi. Waa ñoom kon anañu caméra surveillance ñu ngi romb, satellite yaa ngi tiim. Bismillah, fu ku nekk ci ginnaaw montagne di ko gis, ëmbul kenn, ginnaaw montagne teewatul kenn nga ne fa jamono ji. Kon ana yaa jooju maa jooju? Wala kat am na leneen la ca Yàlla namm ca nanga ko mën a déggee nii. Bu dee yonent bi amul leeral, kon soxna yéen ngeen ñëw leeral ñu. Bu ñu wax fii la Yàlla yem, fii lañ yem. Kon boobaa la ngeen di wax ni Alxuraan soxlawu tafsir leer na, weddi ngeen ko. Beneen aaya ba mi ngi sootu Nuur. Boo ñëwee ci aaya 5 ba 10, Yàlla ci wax waa ji nga xam ni dafa tuumaal soxnaam njaaloo. Ñu dem ci attekatu lislaam bi, attekatu lislaam, te waa ji amul ay témoin. Attekatu lislaam bi waat loo leen, mu ne ku góor ki na waat ñeenti waat, juróomal ba mu ne Yàlla rëbbum Yàlla wàcc sama kaw bu fekkee ni waxuma dëgg. Ndaw si ñëw waat ñeenti waat, juróomeel ba mu ne Yàlla merum Yàlla wàcc sama kaw bu fekkee ni moom sama jëkkër li mu wax dëgg la. Fa la Alxuraan yem. Indiwul leen ba léegi, waxul lu àtte bi. Léegi ana àtte bi? Ndax lislaam dafa ñàkk solution ba ay nit ñëw am problème ci lislaam, lislaam waat loo leen ba pare bàyyi leen noonu? Góor ki taxaw na position am carrément ni sama jabar daa njaalo, moom li mu wax ba waat ci ba waaye ñaan rëbbum Yàlla fekkee day fen. Ndaw si taxaw position bu leer ni njaaloowuma ba ñaan merom Yàlla, njëkkee waxul dëgg. Mi mel ni ay ñaay di dem tribunal rek, kii daf maa sàcc, kii sàcc ma ko, ñëw tribunal war la ba pare ne leen dem leen. Kon koy musiba am ci mbedd ma. Lu mu réglé kon? Wala ngay l'islam amul solution? Bu dee tribunal yi sax am nañ atte, donte atte yi lay si caaxaan la, am nañ atte. Waaye da nga ne l'islam moom dafay l'islam amul atte. Te Yàlla ne wa maxtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Lépp loolu wuute, atte baa ngi ci Yàlla. Ñun ñu ne Alxuraan ak sunna, yégee Alxuraan kese. Léegi ana atte ñaar ñi ci Alxuraanu karim? Te li gën a yéeme mooy ndaw si bu ëmbee ci loolu nag, jëkkër moom li mu wax mooy juru doom ji, mooy juru doom ji, dafa leer. Nga xam dogu nañ jabar daa njaaloo, jabar ji dogu na ni ko njëkkee jee ko jur, njaaloowul. Léegi xale boobu dañ koy adressé baay ji wala duñ ko adressé baay ji? Day donn baay ji wala donn baay ji? Ndax lislaam ñàkk bi mu ñàkk caw baay ji mooy da koo nangul waatam. Bu dul woon loolu kon dañ koy caw 80 yar, ma yaru tuumaal. Lislaam ñàkk bi mu ñàkk caw yaay ji, duma yaay, duma jabar ji, mooy da koo nangul waatam. Kon ku nekk nangul na sa waat. Léegi luy àtte bi léegi? Ñooñu bu ñu delloo kër gi musiba am de. Kon lislaam day am solution, mel ni lislaam amul solution, waat la leen pare dem dellu leen rayante am fa. Boo delloo ci sunna fekk fa leeral la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñëw ci aaya bi, Yàlla ne wallazina yarmuuna azwaajahum, ñi nga xam ne dañuy tuumaal seeni soxna, walam yakun lahu suhada illa anfusuhum, amuñu seede lu seen bopp kese, ñoom ñoo ko fekkee. Yàlla ne fa sahaadatu ahadihim arba'u sahaadatin billah, moom benn seedeem, benn témoin day mokk ñeenti témoin muy waatam billah innahu la min as-saadiqina, mu ne mu waat ñetti yoon ni moom wax na dëgg. Wal xaamisatu, juróomeelu ngiñ ba, mun na anna laanata Allahi alayhi in kaana min alkaasibina. Waa ji ni Yàlla rëbbum Yàlla wàcc sama kaw fekkee damay fen, gisuma ko mu njaalo. Yàlla mu ne wa yadra anha al azaba, ñu teggil law ci mbugal kañ an tashhada arba saadatin billah, moo si waat ñeenti yoon dëggal ni innahu la min alkaasibina, jëkkër ji waxul dëgg. Wal xaamisata, juróomeelu ngiñ gi moom ndaw si, mun na anna xadaba Allahi alayha, kon Yàlla même Yàlla wàcc moom ndaw si, in kaana min assaadiqina, fekkee jëkkër mu wax dëgg la, njaaloo na. Yàlla ne wa lawla fadlullahi alaykum wa rahmatuhu wa anna Allaha tawaabun hakim, bu du woon ngëneelu Yàlla ak yërmandeem, ndax Yàlla kat jéggalaa ko la, hakim la. Ana ate bi? Kon laaj na yéen coraniste yi ñiif, ana seen ate ci Alxuraanu karim? Wala lislaam dafa amul solution? Bu dee da ngay Alxuraan leer na, ñëw leen ngi indi ñu fan la Yàlla leer lay ate bi ci Alxuraanu karim, incha Allah. Kon ci ay caaxaan ngeen nekk kese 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 kese. Beneen bi mooy Yàlla wax ni wa laqad fatanna Sulaymaana Wa alxaynaa ala kursihi jasadan summa anaab. Man Yàlla maa natt Suleymaan, ma sànni ci seesam ba ab yaram, jasad, summa anaaba, Suleymaan tuub. Loolu mooy lan? Ñoo ngeen leeral ñu ko, lan la Yàlla foofu. Léegi ndax nit bu toogoon chaise bi ñu sànni ci benn yaram daa war a tuub? Nuñ koy dégg ak yaramu lan? Bu kenn nekk fii la Yàlla yem, fii la yem. Kon la nga waxoon ne Alxuraan mooy leer boppam, leer na, soxlawu tafsir, kon yaa mabbat say kaddu. Maa nattu Suleymaan sànni ci seesam ba yaram mu tuub. Waa léegi ndax ku ñu sànni sa yaram da nga war a tuub? Ak yaramu lan? Ak lu Suleymaan def bay tuub? Ñoo la ngeen leeral ñu ko, incha Allah. Soxlawuñu beneen commentaire bu dul loolu. Fekkee da ngeen ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amul droit leeral. Beneen bi ñuy ñëwaat mooy Yàlla wax na: wasaabiquuna saabiquun ulaika almuxarrabuun fi jannati naim sullatun min al awalina wa xalilu min al axarin. Ñi war a dugg aljanna ëllëg, ñu jiite ci ay yiw. Yàlla mu ne ñi jiitu woon, ni ñi jiitu woon, mbooloo bu bari ñooy dugg ci aljanna, waaye wa xalilu min al axarina, ñi mujj ñi moom ñu néew ci dugg aljanna. Suratul Waaqia, aya 9 ba 14. Waaye même suratul Waaqia, aya 37 ba 40, Yàlla wax ne li ashaabil yamini sullatun min al awalina wa sullatun min al axirin. Ñu war a dugg aljanna, mbooloo bari ci ñu jiitu, mbooloo bari ci ñu mujj. Aaya bu njëkk bi, Yàlla mu ne mbooloo bari ci ñu jiitu, ñu néew ci ñu mujj ñi. Benn aaya bi, Yàlla ne mbooloo bari ci ñu jiitu, mbooloo bari ci ñu mujj. Léegi li ñu koy déggee, ndax mbooloo bari ci ñu mujj la ak ñu njëkk, wala ñu njëkk mbooloo bari, ñu mujj mbooloo bu néew? Nu ñu déggee ñaari aaya yooyu la ci Alxuraanu Karim? Soxla wu dégg nu kenn. Li ñu bëgg mooy ngeen indi ñu preuve ci Alxuraanu Karim. Soxlawuñu leen comme nee ngeen yonent bi amul droit leeral. Beneen aaya bi mi ngi sootoon Naxli waaye sootu Yunus. Yàlla mi ne laa tabdila li kalimatillah, kàddu Yàlla du soppeeku. Bismillah, ñoom dañ ko utiliser ñoom. Waaye Yàlla wax ni benn aaya mi ngi sootoon Naxli: wa iza baddalna ayatan makaana aaya, su ma remplacé aaya palaasu aaya. Waa remplacé la mu doon, boo jëlee dara teg fa dara, changé woo. Aaya bee nee sama kàddu changé, bii mu ñëw ni su ma remplacé aaya palaasu aaya. Léegi ñoo leen ngi wax ni ñu koy déggee bu dee yonent bi amul droit leeral. Benn aaya Yàlla wax ne ma nansax min ayatin aw nunsiha naati bi xayri minha aw misliha. Su ma follee benn aaya, danaa indi bu mel ni moom wala bu ko gën wala bu mel ni moom. Folli ku folli kay mel da ngaa remplacé. Diw faloon nañ ko ba folli ko, indi fa geneen, remplacé nga di changé amul. Te Yàlla ne laa tabdiila li kalimatillah, kàddu Yàlla du changé. Kon lan la ci Yàlla jublu? Ñu ne ngeen leeral ñu ko, incha Allah. Loolu soxla nañ ko. Bi nga xam ni nag presque mën naa ni moom la ñuy mujjee, mooy suñu Borom dafa wax tere jullit ñi, ñi gëm Yàlla, ñu takk yéeféer ab bokkaalekatu Yàlla. Mu ne wala tankihul musrikaati hatta yu'minna, bu leen sëy ak bokkaalekat yu jigéen ñi ba keroog ñuy gëm Yàlla. Waaw. Wala amatun muminatun xayrun min musrikatin walaw ajabatkum. Jaam bu jigéen sax bu gëm Yàlla moo gën bokkaalekat, donte taaram ak alalam yéem na la. Mu ne wala tunkihul musrikiina hatta yuminu. Yéen jigéen ñi kon bu leen tamit bu leen sëyee góoru musrik ba keroog muy gëm Yàlla. Wala abdun muminun xayrun min musrikin walaw ajabatkum. Jaam bu góor, jaam jamonoy jaam bu gëm Yàlla moo gën musrik boo xam ni du jaam te gëmul Yàlla, donte alalam ak taaram yéem na leen. Ko Yàlla teral na ko ñun. Waaye Yàlla waxaat ci beneen aaya bii mi ngi sootul Baqara, aaya 221. Yàlla waxaat sootul Nuur, aaya 3, mu ne azzaani laa yankihu illa zaniyatan aw musrikatan. Njaalookat bu góor du seeg lu dul njaalookat bu jigéen wala bokkaalekat bu jigéen. Kon Yàlla waxoon ni bu leen sëyeeg bokkaalekat ba keroog ñuy gëm Yàlla.
Waaye Yàlla fi wax ni njaalookat bu góor bi du sëy ku dul njaalookat wala bokkaalekat. Ndax kon ku njaaloo dangaa gëmatul Yàlla ba mën a sëy koo xam ne gëmut Yàlla? Ngeen leeral ñu ndax ko njaaloo danga gëmut Yàlla, gëmatoo Yàlla kon ba mën a sëy koo xam ne gëmatoo Yàlla. Wa zaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik. Yàlla mu ne njaalookat bu jigéen war a sëy lu dul njaalookat bu góor wala bokkaalekat bu góor. Kon ndax njaalookat bu jigéen ba daa gëmatul Yàlla ba mën a sëy bokkaalekat bu góor ba? Te Yàlla tere woon ñu ne yéen ñi gëm Yàlla bu leen sëy ak bokkaalekat yi, moo xam góor wala jigéen, ba keroog ñoom ñu gëm Yàlla. Te fii Yàlla nee na njaalookat mun takk loolu njaalookat wala bokkaalekat. Ndax kon boobaa njaaloo dafa génn ci cadre gëm Yàlla? Nga indi ñu aaya boo xam ne day leen ni kon ku njaaloo weddi nga Yàlla, wala fekkee ku njaaloo weddi wa Yàlla, kon lu waral ku njaaloo mën a takk bokkaalekat te Yàlla tere ko ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla? Bi nga xam lay mujjee mooy Yàlla ne wal fajri wala yaalin asrin wa safi wal watr. Yàlla ne géñ naa ci fajar, wala yaalin asrin ak 10 guddi yi. Ñu bëgg ngeen leeral yan 10 guddi la Yàlla foofu. Nga indi ay Alxuraan bu ko leeral. Wa safi ñaar yi, wal wetr ak bu tool. Yan ñaar la Yàlla wax foofu ak ban bu tool? Comme ni nga Alxuraan soxloo firi. Kon incha Allah Cheikh Moustapha loolu lañ ñëwoon di ko gaaral ci kanamu coraniste yi. Bëgguñ nag ku ñëw di dugg di wax leneen. Yéen a wax ni alxuraan soxlawu tafsir, lépp alxuraan leeral na ko. Ñu soxla ngeen leeral yi. Bu fa kenn ñëw naan di gëmoo leen Yàlla ak da ngeen a weddi Yàlla ak li Yàlla wax ngeen bëgg a weddi, loolu ku amul argument moo koy wax. Li ñu soxla mooy preuve, ngeen ñëw indi firnde ni kat fii la ko Yàlla leeralee. Bu dee moo ne indi firnde, kon na ngeen dàq leeral yonental masa salama weddi Yàlla doo nga tax ngeen def ko, Cheikh Moustapha.
Macha Allah.